Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la Sëriñ Bara Diané lañ koy wax. Dikk di leen présenté benn garab goo xamante ne nii garabu ndoxum siti la ak hémorroïde ak yaram yépp lu ci nekk te bokk ci rek da koy dindi ba mu set. Di leen ko présenté. Gëstu nañ xam-xam bi bu baax a baax nag ba Yàlla may ci xam-xam bu yaatu. Dina dindi yu bari yoo xam ne ci yaram boo ko jëfandikoo di nga ko xam. Waaw, ñu ngi leen koy présenté, di leen xamal ne liggéey bi ñu ci doon def noppi na. Képp koo xamante ne bëgg nga ci rek, maa ngi fi Touba Darou Khoudoss. Ku ci soxla da ngay jël numéro bi ma lay jox nga woo ma ci 76 855 48 89. Boo ma ci woowee di nga ma jot saa su ne nag. Garab gi am na fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lépp loo soxla rek ci wàllu wér-gi-yaram rek am na fi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñëpp nag,